Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, may ñu ixlaas. Yi ay jotaay la yu bees aju ci ay taxaw seetlu ci lii di al wazifatu tijaniya. Li julwaay bi nag lenn la, mooy daal di laayante biir ak sunuy mbokk ñi nga xam ne imma dañoo bëgg jël li nga xam ne wer ak tijaniya, wala ñu jël ko ba pare nag waaye nekk ci al toppe. Moo jublu nekk ci al toppe mooy nekk ñoo xam ne xam nañ lay ya fa mu jóge, nekk ñu ñuy joxoon ci ñoom ñu nekk borom xam-xam, wala sax mu doon koo xam ne dañ koy wax ne borom xam la ca ñoom, waaye nag dëgg daal di koy tax a jug. Ñu bëgg leen a xamal jaarale ko ci li xam mooy wasifa gii nii ak débat bi fii am fan yëpp, ñu bëgg leen ci dimbali joxoñ leen ci lu leer nañ la mun sikki sàkk ne lii nga xam ne mooy tariqa tijaaniya ab diine la gu nekk ci wetu diine lislaam, waaye kenn du mën a werante ne du diine lislaam kenn kese, day doon diine ci wetu diine lislaam wala mu doon diine lislaam ak mooy tijaan bi ab nit ku nekk ci diineem la, ku nekk ci wetu Muslim bi, jullit bi, wala mu doon jullit naam ak mooy su ma waxee nag mu doon jullit ak mooy mu génn ca jullit ma jub jullit gi, mooy dama ciy dëxëñ al iman wal ihsan, mooy nit ki egg na foofu ba egg ci la gën a ba egg fa gën a kawe ci li nga xam mooy maratibu diin. Su nekkii tijaan la, tijaan day nekk ci wetam, day nekk leneen, day nekk ak loolu wala mu doon leneen. Joxoñ leen ci wasifa gi ne lii di diine yi tijaaniya diine la joo xam ne dafa joxoñ nit ñi or, fekk ne lam leen di fam leen jëmale moom mooy poson. Noonu lañ bëgg a wasifa gii nag moo ñuy lañ bëgg mu dim, lañ bëgg a bokk si, lañ bëgg a sukkandiku ba joxoñ ñi nga xam ne dinañ xalaat tuuti, ba joxoñ ci ñoom ñi nga xam ne farfaroo nekku seen xol ne ay ndaxaate kasara ci ban anam. Mooy ku dégg la ñuy wax ñoom ñëpp saa bu ñu génnee ci télé yi ne dañuy rayal wasifa mooy lan, dañ koy lay ci ñaari anam. Mooy wasifa nekkut lu dul ay turu Yàlla, tudd turu Yàlla, loolu kese moo ci nekk. Kon bépp lay boo xam ne mi ngi ci alquran di wax ne mënuñu tudd Yàlla, loolu mooy lay wasifa, loolu la ñuy wax nit ñi. Beneen mbir ba mooy képp koo xam ne danga ñëw di tere nit ñi wasifa, mooy képp comme dangaa ñëw di tere nit ñi wasifa, la nga leen di tere ndax nga koy bañ mooy dangaa bañ nit ñi di tudd turu Yàlla kese. Loolu lañu gëmloo nit ñi, loolu la ñuy tasaare, seeni lay yëpp ci loolu lay dellu. Ci waxtaan yi, jotaay yi, ñu bëgg leer rek nit ñi, wan leen mu leer ne la ñuy njëkk a wax ne li nga xam ne moom mooy wasifa tudd turu Yàlla kese, amul leneen lu ca bokk, amul leneen lu war a tax ñu war cee andi lay, loolu dara du ca dëgg. Ñoom ñu koy wax gëmuñu ko te xam nañ ne amee wut noonu. Loolu dañ ci taxaw benn par benn. Ñi nga xam ne tamit ñoo leen di dajji di leen wax ne seen wasifa gii nii bi daal, ñoom xam nañ bu baax ne lañ leen di wax nekkul jëmmi li nga xam ne moom mooy tudd Yàlla, mooy moom lañuy inkaar, waaye mooy pas-pas ya nga xam ne dañ koo am ci wasifa gi, muy pas-pas yu juyoog alquran ak sunna. Xam ne aqallu shay la ñuy wax ci pas-pas yooyu mooy mënuñu koo layal ci daraay alquran ak sunna, loo xam ne kenn du ci werante. Ci loolu lañ bëgg ñëw tax daal koy joxoñ. Amul kenn ci ñoom ku jiitu ba ki mujj ci ñoom ku werante ni mbir yi ñu naru tudd mënuñoo wax fexe ba ne la mi ngi fii ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu dut ñu ne la Ahmed Tidiane moo ko wax, loolu doy nañu, wala ñu ne la Ahmed Tidiane daa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba mu faatoo, loolu doy nañu. Waaw, su fekkee loolu la, kon lu tax suñ génnee ci kanamu nit ñi duñ wax loolu, ne leen ñii li ñuy laaj alquran, li ñuy laaj ñu saxal ko, xamuñu ko ci alquran, xamuñu ko sunna, ñu Ahmed Tidiane moo ñu doy, nit ñëpp ku ne xam fi nga féete. Ñii li ñuy laaj ñii nekkul jëmmi tudd Yàlla, mbir yi ñuy laaj mooy ngëneel yi nekk ci arkaan yi ci nekk, shuruur yi ci nekk, ak tëkku yi ñuy tëkku ñi ko dul def, loolu yëpp la ñuy laaj. Loolu fu ñu koy fekk ci alquran ak sunna. Waaye du jëmmi rek daal di ne da ngay nekk jàkka daal di tudd Yàlla seen borom. Dan loolu am na mbir yu ci mën a wax.
Su fekkee loolu leer na ci nit ki, mooy suñ paree ci jotaay yi ni dina leer ci nit ki ne kon ñoom la ñuy wax di ko tasaare loolu dara du ci dëgg, ay ndaxaate la. Kon yow mi nekk al toppe xamal nañ lay ndax. Su fekkee ni daa wa li tax nga bëgg dugg ci tariqa bi mooy jàpp ne nga jàpp ne doon dudu ay tur Yàlla, ku leen di weddi tamit la ngay weddi mooy tur Yàlla, xamal ne yaa ngi dugg ci loo xamut. Xamal ne yaa ngi dugg ci loo xamut. Su fekkee ne dañ laa bëgg a gëmloo ne la lépp ñoom lu ñu fas mën na la koo indil ci Alxuraan sunna fa mu nekk, wallahi wa rabbil kaaba wax ju dëgg, wallahi wa rabbil kaaba wax ñu dëgg. 90% la ñu gëm ñoom ci seen tariqa boobu, mënuñu loo wax fenn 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 fu ñu koy fekk Alxuraan ak sunna, amut. Mënuñu la ko wax fenn lu dul seeni gëm-gëm gëm Ahmed Tidiane. Nit soo ndaxut nit da nga koy wax mbir yi lu mu demee. Léegi nag ku xam loolu ba pare xam ne Ahmed Tidiane nee na mi wax nii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lii, Ahmed Tidiane nee na gis na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alquran nee na, Alquran wax na lii, Ahmed Tidiane moom nee na gis na salaam. Léegi nga xool nga tànn jël Alquran ak sunna wala nga daal topp Ahmed Tidiane. Loolu nit ki am na ci droit. Dina Yàlla sunu borom moom nag daf ta jox mu xel ku daal di gis caaxaan daal di jël caaxaan, Yàlla sunu borom soo faatoo mu jëflante ak yow. Waaye au moins ñu wax nit ñi dëgg, bàyyi di ndax nit ñi, bàyyi di ndax nit ñi, ndax li may gis fii yëpp nga ay cinéma la, dañuy ñëw di wax nit ñi loo xam ne ñoom ñoo gën a xam ne débat bi nekkul ci loolu. Ci nag jotaay bi ci ma koy basé wu mooy ci benn risaala bu ndaw boo xam ne 39 page la, boo xam ne Cheikh Tidiane Guèye moo ko bind. Mi ngi ko tuddee al wazifa ahamiyatuha wa fadailuha wa anwaaruha. Moo ngi tuddee al wazifa li nga xam ne mooy importance am, ay ngëneelam ak ay leeram. Moom la ñuy jël benn par benn, la muy tuxal la ñuy indi, la muy wax la ñuy indi, lépp luñ ci indi dinañ ko joxañ laaj ca lan mooy dalil bi, ba nit ñi xam ñun ci lan lañ laaj dalil, ba ku déggati, ba kuy déggate kuy indi dalil ci wasifa rek da nga ñëwaat ñëw ci laaj ak li ñuy laaj, ndax la ñuy laaj, li ñuy laaj dalil ak ñoom la ñuy tontu ndax jege na ak ndaxaate ñuy ndax nit ñi. Ñeen Yàlla subhaanahu wa taala mu yombal ñu, may ñu tan ak fekke ak gudd fan bañ mën ko eggale. Dañ koy jéem a def ci ay audio yu gàtt yoo xam ne du gudd, toppe ko noonu ba jeexal li nga xam ne moom mooy risaala bi. Barakallahu fikum. Kon ginnaaw muqaddima bi, li mu jiital ci risaala bi, muqaddima mi ngi ko signé 12 juillet 2007, li mu jiital ci risaala bi mooy taariful wazifa, daf ñuy xamal lan mooy wazifa. Li di taarif nag wala alxadd suñ ko waxee ci ilmu mantiq, la ko tax a jóg moom mooy tamyiz, mooy ràññee mbir ak loo xam ne dafa wuteeg moom, ràññee mbir ak lu ca bokkut. Donte ñi nga xam ne ñooy ñenn ci ahlul mantiq dañuy faral di wax ñoom li nga xam ne mooy taarif wala xadd la ko tax a jóg moom mooy dimbali nit ki wala bokk yóbbu nit ki mun tasawur ab mbir. Waaye li wér mooy ne taarif la mooy natijaam rek mooy nit ki daal di mën a ràññee mbir ak lu ca bokkut. Moo tax ci lislaam fekkee dañuy ràññale mbir, di xam ne mbir mi nii la amee ci lislaam, wute nag lële, nii la waree, nii lañ ko soppee, faw mu delluwaat ci li nga xam ne moom mooy noonu ñu koy ràññale, faw mu delluwaat ci al waxyu. Waxuñu nag faw mu tuddoo ko noonu ni ñu koy tuddee ibaaraat yi, waaye nag faw lay nekk la muy dëxëñ ci biir moom faw ñu fekk ko ci li nga xam ne moom mooy al waxyu. Su dul waxyu lu ñu jublu mooy la Yàlla wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran ak sunna. Alquran lu nit ñi xam la, sunna mooy lan? Mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des koo def ci kanamam, iqraar, wala mu wax ko wala mu jëf ko. Soo nee mu wax, jëf wala mu iqraar. La nga xam ne mooy iqraar ba mu imma day doon lu ñu jëf ci kanamam mu daal di cay noppi, wala mu àddu ci àddu goo xam ne du ca ànd, wala ñu def ko ci du ci kanamam waaye ci dundam la, mu nekk mbir boo xam ne nekkut luy nëbbu, wala sax nag Ci ñenn ci borom xam ñu def ko ci anam goo xam ne dañuy xam ne wax yu mi ngi wàcc, te su fekkoon lu es li lu ñu war a def la wax dina ca ne ko wàcc, Yàlla dina ko borom dina ko xamal. Kon lépp lu ñuy xamle ci lislaam ne lii lii la moo wuteeg lee, xam le ne mooy julli, xam le moo wutalee julli gi ñuy julli am sujjóotu rukkoo, lu ko wutaleeg salaatul janaasa, lu ko wuteeg julli néew, xam lan mooy koor, woor weeru koor, lu ko wutaleeg woor altine ak lu wuteeg woor alxamis, xam lan mooy aj, naka la ñuy aje, lu wutale aj ak umra. Lépp loo xam ne dee su koy wax ne diine di ko ràññee di ko xamal ci lislaam, faaw ñu am ca loolu. Suñ ci amut loolu dañuy xam ne kon lii ñuy wax ni moom daa nekk, su fekkoon lislaam kon lislaam ak la lañ ci mënta indi moom day doon ak wala mu doon ca wetu lislaam, waaye du doon lislaam. Ndax Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Kon daf ñu ràññee lépp. Loolu mu nga wax ci yeneen ibaaraat ne lépp loo am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko, moom saxaaba xamuñu ko, mënuñu koo xamle ñun. Suñ ko xamlee mooy jëlee nañ ko feneen fu dul moom. Te yonent bi mi ñuy wax ñu si wax sunna mooy yonent ba nga xam ne moom dund na ba am 63 at ca la gën a siiw, daal di fay bawee ko. Yàlla daal di koy tàggee na ko: idaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi wastaghfir innahu kaana tawwaaba. Yonent boobu noonu moom la ñuy wax ay waxam mooy 23 at ak naam 23 yooyu, diggante boobu noonu ci li ñuy wax wax jëf ak iqraar, foofu lay dem. Lu weesu loolu daan la mbir mi mat na. Yonent boobu la mu xam, beneen bu yonent nag ak ku gisaat fu mu ko gisaatee la mu xam ñun nekkut dugg ci li lay laaj ñun, ndax ñun lañuy topp loolu la. Kon lépp loo ñuy xamal nañ ci diina ji la bokk, faw ñu delloo ko foofu. Suñ ko delloo ci 23 at yooyu, suñ ko fekkoon rek naam, subaa dañuy xam ne nga indi moom ak la. Suñ lay laajit ñu foofu la la laaj. Kon su la laajee indil ñu lay, soo amut loolu ne awma lay li ngeen bay laaj, waaye man am na beneen yoon, yoonu lay. Ñu xam ne kon ñu nag yow bokkuñu fu ñuy tibbe. Su boobaa werante gi dootul yàgg, dañu xam ne kii fii lay tubbe, kële fii lay tubbe. Waaye doo ñëw nag ne leen man nii fi ngeen tibbee lay tibbe. Su la laajee indil ñu fa ngay tibbe, indil ñu ko, doo ko mën a ngeen ni leneen. Nañ ko déglu mu taarifun al wadifa. Nee na al wadifatu ahadu arkaani al wirdi tijaani al mutakawwin min al wirdi al laazim wal wadifati wa haylalati ASR al jumaa. Mu ne aqsidu anna al wirda fi tariqati tijaaniya thalathatu ashyaa mujtami'a: al wirdu al laazim wal wadifatu wa haylalatu ASR al jumaa. Mu ne fal wadifatu idan ahadu haadha thaluth arrabbani alladi la yata'atta li ahadin an yuhmila ay ruknin min arkaani bi ay xujjatin min alxujaj. Mu ne faman laa yaltazim alwird allaazim sabaahan wa masaa falaysa tijaaniya, wa man laa yaqra alwadifata marratan waahida ala alaqal fi alyawmi laa yu'add min ahli tariqa, wa man yuhmil haylalata ASR aljumaa yanqati min altariqati inqitaacan kulliya. Hada huwa alwaaqi wa hada huwa almawjud fi kutubi altariqa. Wa man yaqul gayra dalik fa kalaamuhu gayru mu'tabar waliyatakallam an tariqati gayri tijaaniya, yatakallam an tariqati gayri tijaaniya. Nee na li nga xam ne mooy al wadifa dafa nekk ab ponk ci ponki al wird tijaani, dafa nekk ab ponk ci ponku al wird tijaani bi nga xam ne la mu làmbool mooy ñetti mbir yi: al wirdu laazim mooy wird bi, al wazifa mooy li nga xam ne da koy xamle, ak haylatu asrul jumaa mooy xadratul jumaa. Mu ne léegi mooy wazifa dafa bokkoon ci ñetti, dafa bokk ci ñetti arkaan yooyu nga xam ne du yey ci kenn, kenn sañu ko daal di sàggane. Ak loo mënte indi nag ci ay lay, amut lay boo mën a indi ngir mën koo sàggane. Mu ne képp koo xam ne moom saxoo wut, mooy ki mooy tijaani bi, su fekkee ne saxoo wut al wirdu lazim suba ak ngoon, kooku du ab tijaan. Su fekkee ne du jàngale mooy wasifa lu man ne serait-ce que benn yoon, lu gën a ndaw mooy benn yoon ci bis bi, kooku tamit kenn du ko Jàppee na ab tijaan la. Mu ne tamit képp koo xam ne dangay sàggane li nga xam ne mooy xadaratul jumaa, mooy koo xam ne du def xadara jumaa, kooku day dog, dafay dog ci tariqa bi, dog goo xam ne doggu gu mat sëkk la. Mu ne te lii mooy li am, te lii mooy liñ fekk, mooy li nekk ci téere tariqa bi. Mu ne képp ko wax lu wuteeg loolu, waxam dees koy jëfandiku, mooy ku wax ak lu wute lii la nga wax, kenn du ca jëfandiku, kenn du ko jël en considération. Mu ne da nga wax nag ci beneen tariqa, mooy fekkee la ngay wax moom, kon yaa ngi wax ci beneen tariqa, mais waxu ne mooy tariqa tijaniya. Mun nañ koo wax ni mujje mooy ne képp koo xam ne ñun li ñu fekk ci téere yi alquran sunna mooy lii nii muy tuddee wasifa amu fa. Lii muy wax ni daal waaqe mooy ne fekkuñu ko ci alquran, fekkuñu ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen kuy wax naam lu wuteeg lii ñu la wax nii, say wax kenn du ko jël en considération, la ngay wax la nga ko wax leneen la, waaye du lislaam. Ñu des waat ci taarifam. Ku gis taarif li mu indi nii xam ne du taarif. Taarif li muy indi mooy taarif mooy ca ginnaaw, mais lii du taarif, du benn taarif. Mu koy dafa xam la mooy atteem, donte yow jàpp nañ suuf la li ci topp la indi atteem, waaye tax ñoo jug tey sax di taxaw ci mbir yu mel noonu. Te suñ taxawee fii nii mooy li ñu koy njëkk a laaj mooy kon am na ci loo xam ne ci lislaam loo xam dafa tudd tariqa tijaaniya, ngeen dafa bokk ci lislaam, loolu am ay ponk. Ponk yooyu nga xam ne loo xam daa bokk ci lislaam, nga xam ne loo xam ne ay ponk la ca, mooy dafa mel ni ñu ko dégg bu baax, mooy am na loo xam ne dafa bokk ci lislaam tudd tariqa tijaaniya. Yooyu yëpp kum neex nga bokk, kum neexut bul bokk, waaye soo bokkee nag daa war a am, daa may ponk. Loolu doon la chekk ne faaw ñu fekk ko ci lislaam, mooy ñu fekk ci lislaam lu ñuy tegtal ne am na ci loo xam ne ci lislaam mi ngi ne, bu ko neexee bu ko tudd tariqa tijaaniya mi ngi ne, mën nga cee bokk, waaye soo ci bokkee nag daa am ay ponk. Moo di ñu dalil alquran wala sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu mu ne ñu Muhammad Abdullah bi ngeen di wax yéen, booy ki xam ne mooy 23 ans yi ñu ko wax ni kooku moom lii ngeen di wax nii mënuñu ko faa jëlee, ñun xamuñu ko. Mu wax ñu loolu mu leer ba nit ñi xam fi ñuy jëm lan la. Mooy su fekkee ne am na lenn loo xam ne ci 23 ans yooyu, 23 yooyu noonu, luy saxal am na ci diina lislaam mbir moo xam ne danga koy bokk bañ tudd la tijaan yi, tur bi sa amul solo, waaye am na dañ koy bokk te dafa bokk ci ponkam lii di wazifa. Xam lee gud wazifa, mais dina ko xam ne, mais li mu tuddee taarif moom du taarif. Yëpp su fekkee am na ci loolu, léegi nañu ko am na ci lislaam, nañu ko indil. Suñ ko indilul nag, kon ñu xam ne kon lii mu indi nii moom li ñuy wax ne moom ci lislaam ci leneen la. En tout cas du nekk Muhammad, lislaamu Muhammad Abdullah bi nga xam ne moom la la yónni, moom ne ko iqra, daal di koy yónni ca yaa ayyuhal mudaththir yëpp, daal di koy tàggat ya nasrullah al-fath, daal di koy seedeel ne ko al yawma akmaltu lakum dinakum. Boobu moom naam, su fekkee ne xam na ne boobu moom mënut a ci indi daray wasifa, nañu ko wax ñu leer nañu ngeen am na beneen wala bokk Muhammad Abdullah boobu moom ci 23 ans yi doon ñëw. Suba nit ñi xam, pour ñu xam, pour ñu bañ di ndax nit ñi di perdre loon ñi seen temps tey. Kon loolu mooy laaj bi njëkk a laaj, mooy ne wasifa rukk na la ci li nga xam ne mooy bu nekk tijaan yi. Nekk tijaan yi xam naa waxut ne dafa war ci bépp jullit, waaye lu mën a nekk la. Léegi nekk tijaan yi boobu nag nga mën koo nekk, dafa may li nga xam ne mooy ay charte, dafa am ay arkaan, bokk na ci rukk ma wasifa. Léegi nañu indee ci alquran wa sunna fan la ci alquran sunna ban anam la ñuy xamee ne wasifa ci alquran, ban anam rek loo xam ne dafay wane ne ci alquran sunna moom ci wasifa gi nii da cay doon li nga xam ne moom mooy ruknu ba ku ko bàyyi dootoo nekk li nga xam ne moom mooy ab tijaan yi. Kon loolu mooy laaj bi nga xam ne moom lay njëkk a laaj ci taarif gi nga xam ne moom la taarif li nga xam ne mooy al wasifa. Na xukmuha mooy ñaareel mbir mi andi, mu ne xukmuha daa def ñaari nuqta, ñaari deux points, al wujub mooy atteem, mooy dafa war. Suñu waxee li nga xam ne moom mooy xukum, day dellu ci ñaari mbir yi.
Alxukmu alkawni wal xukmu alsharci. Ñaar yooyu mën nga koo tënk ci waxu Yàlla sunu boroom inil xukmu illa lillah, mooy loo xam ne Yàlla moo ko moom moo ko yeyoo. Bi ci jiitu mooy al xukmu al kawni, boobu sax kenn du mun ca xëccoog Yàlla sunu boroom. Mooy Yàlla sunu boroom mooy kii def di dindi, moom mooy buur, mooy joxe, mooy xañe, mooy dundal, mooy rey, mooy képp bépp mbindeef Yàlla ci suuf xukmu Yàlla nga nekk. Al xukmu Yàlla rek moo ko yor, mooy xukmu al kawni, mooy lépp luy dox ci kaw li nga xam ne mooy mbindeefi, loolu atteb Yàlla la. Moom ñu tudd al xukmu al kawni, moom ñu tudd al xukmu shar'i. Al xukmu shar'i tamit Yàlla rek moo ko moom. Mooy lan? Mooy kii digal, mooy kii digle di tere, mooy kii digle di tere. Al xukmu shar'i Yàlla sunu boroom rek moo ko moom, nga delloo ko ci inil xukmu illa lillah. Mën nga jël xukmu shar'i googu nga xaaj ko ci xukmu taklifi ak xukmu li nga xam ne mooy wad'i. Moom bi mu indi mooy taklif yi, daa wujub la indi. Da bokk ci xukmu taklif mooy Yàlla ca la muy teg ci jaam yi, dafa am ci loo xam ne waajib la, mooy loo xam daf koo digle. Ma talaba shaari fi'lahu talaban jazima, mooy ash-shaari' mooy Yàlla sunu boroom ka nga xam ne mooy yoonal, moom moo ko sàkku ci nit ñi def ko ci, da koo sàkku ñoom da leen koo digal ñu def ko digal goo xam ne da caa dogu. Lan mooy atte alwaajib? Mooy maa yuthaabu ala fi'li, naam, wa yustaxaqu al-iqaab inda tarki. Maanaam nit su ko defee atte waajib mooy am tuyaaba, su ko bàyyee am bakkaar. Kon su fekkee ni ci diine lislaam la ñuy wax, soo ñëwee ne diine lislaam lii nii war la ca ne wu atte mooy wujub, kon ca saas ya faw nga indil ñu ca lislaam naka lañ cay déggee, naka la ñuy xamee ci lislaam ne loolu dafa war, mooy Yàlla moo ko digle, moo ca digle daal di cay dogu. Su fekkee ne indi mënoo koo indi ci lislaam ne mbir mi ngay wax dafa war, indi woon mënuñoo joxoon ci lislaam nu mu waree, fu ko lislaam warale, waxoo ñu fan la ko Yàlla yoonete, wax ne inil xukma illa lillah, Yàlla rek moo war a atte. Ñaari mbir moo am, naam, ñaari mbir rek moom moo am. Mooy danga am keneen koo xam ne moo lay yoonalal ku dul Yàlla sunu borom, mooy danga am keneen, daa am keneen ku lay yoonalal ku dul Yàlla sunu borom. Wala mbir mi danga koo sos indi ko askanale ko alquran, askanale ko Yàlla sunu te Yàlla yoonalu ko. Mooy danga ñaar yépp, mooy danga tabdiil waxu Yàlla sunu borom. Kon fii nii la muy wax ne dafa war, dafa war, dafa war ci ab jullit ba su ko defut am bàkkaar, faaw ñu wax ñu fan la ko Yàlla daal di warale, fan la ko Yàlla daal di warale ba ku ko defut daal di am li nga xam ne mooy bàkkaar. Nañ ko déglu mu xool moom li muy wax ni fan la ko teg. Nee na fa laysa li ayyi tijaani la yati biha marra waxida ala al aqal fi kulli 24 saa wa tarkuha nihaiyan insilaaxun muxaqaq min altariqa wa tahaawun biha kacadami mulaazamatiha yawmiyan yajlibu shaqaa. Nee na amut benn tijaan yi. Kon fii nii moom tijaan yi bi lay wax, mooy ki nga xam ne moo ñëw dugg ci mbir yi, ñoom dañ koy tuddee dafa ñëw nazar dugg ci mbir yi. Waaye waaw, yenn saa fa lañ bëgg a jaare léegi nit ki moo ko waral boppam, mooy dafa nazar la, mooy su ñëwee jël werd bi rek dafa nazar léegi mbir bi da koy def ko waral boppam. Mais nañ ko déglu. Nee na amut benn tijaan boo xam ne tijaan bi amut tijaan boo xam ne War naa bañ a def li mu wasifa au moins benn yoon ci bis, mooy 24 heures yi, 24 heures foo nga def ko benn yoon. Mu ne bàyyi ko, nit ko bàyyi complètement, loolu génn la gu dëgër, génn la goo xam ne gu wóor, goo xam ne génn nga ci tariqa bi. Mu ne di ko fowe, mooy di ko sàggane, mooy bañ kaa saxoo, mooy nga koy bañ ko saxoo chaque jour. Mu ne loolu dafay indi li nga xam ne moom mooy ak texeel, shaqaa da koy indi. Shaqaa mooy diddul falaax, mooy day indi ak ka texeel. Léegi ana lan, fan lañuy fekk ci lislaam mbir moo xam ne ci diine ji lu mu amee, loo xam ne dafa amee solo nii ba warlu ñu warlu ko ci ay jullit, ba ma be tur bu leen di jox, ba sax nag ku ko bàyyi moom benn yoon war nga ko def au moins benn yoon ci bis bi. Mooy loolu kon da ngay sa dund gépp la, benn yoon ci bis au moins di nga ko def benn yoon ci bis bi. Soo ko defut génn ci tariqa bi di ko sàggane, loolu dafay indi li nga xam ne moom mooy aku ka aku texeel. Ana fa loolu fan lañ koy fekk ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Fan la ñuy fekk alquran ak sunna yonent sam yoon wii yonent bi fan lañ xamee woon ñu jël ay mbir yoo xam ne cosaan la mooy dagan la, ñu daal di koy warloon seen bopp ba suñ ko bàyyee saqaa gi da leen dal. Mu nekk bu yoon boo xam ne ab mbooloo mujj ñoo koy topp ba leen tuddi ab tur. Fan lañ fekk lislaam sax su ko nazar la boo xam ne dañuy nazar ay mbir, nekk mbooloo bu koy nazar, loolu dal moo koy sax lislaam. Ay mbooloo nazar noo benn mbir boo xam ne dañ koy jëlee ci benn waay, waa jooju ne leen nag mbir mi soo leen ko bawee ndeg sama mbir la, génn ngeen ci sama mbir mi, te soo leen ko bawee da ngeen di texee di. Loolu fan lañ koy fekk alxuraan sunna? Ndax lii ku lay laaj lii ci ay dalil naan la li bu ko def, ndax xam ne jàpp ne amoo ci alxuraan sunna, ndax kooku moom dalaa tere tudd Yàlla la tere wala pas-pas bi bon ñi la lay laaj foo ko jëlee? Lii nii ndax diine lislaam la wala ak lislaam la ak mbir? Mu rekk mu ne fa laysa li ayi tijaani an la yaxduraha illa li udrin shar'i wallahu muttaliun ala alxafaaya. Nee na benn tijaani amul droit di ko bañ a fekke lu dul nga am gant goo xam ne gant ga ci sharia la jóge. Kon war nañoo am ci Yàlla ci bopp muy wax di léegi mooy shar'i ba, kon lislaam war nañoo am loo xam ne gant goo xam ne moo ñuy wax ne wasifa gi lii gant la ci. Ndax xamal nañu wasifa, kon dañoo wax bëggoon xam wasifa, wax ñu ko ràññeel ak leneen li. Kon war bañ xamalee wasifa pare war nañoo xam kon su fekkee ne am na loo xam ne ngant la ca charan, war nañu am dalil alquran sunna di lii ngant la ci wasifa gii, ba loo xam ne ngant la ci leen nga jël ko ci wasifa te nga ne wasifa ak loolu bokkut. Mu ne Yàlla moo xam ne nëbbu, alimun bi daati sudur, moo xam ne nekk ci dënn yi. Mu ne wa ida taraka tijaaniyuun wala ithnayni fi baldatin alijtimaa lil wadifa min gayri udrin shar'i yuxsha alayhim fitanun wa balaaya. Dol ne lekk fekkee ñaari sax tijaan rek ñoo nekk ci dëkk, ñaari tijaan, nee na ñu daal di bàyyi di daje ñoom tijaan yooyu, ñaari tijaan yooyu ñoom rek ñoo nekk ci dëkk, ñaari tijaan yooyu dañu dajee ci li nga xam ne mooy dëkk, ci dëkk boobu nekk duñ fa dajee def wasifa. Tijaan yooyu wala boog dëkk boobu noonu dañuy ragal ci ñoom li nga xam ne moom mooy ay musiba, ay balaa daal di fay wàcc. Wax diglu leen, kon lii lu am solo, lu sérieux la. Mooy am na wasifa kon su fekkee ne ay nit ñoo xam ne dañoo nëdar ne léegi dañuy def mbir mi d'accord dañ jël nag nekk ay tijaan dem jël werd bi daal nekk ci dëkk daal di koy sàggane, ñaar rek ñaar lañ diñ ko def dëkk boobu nañu moytu ay Yàlla mën na wàcc ci ñoom ay balaa ci ndax tijaan yooyu def ñu loolu. Waaw loolu ndax lu amee solo noonu, ndax mënuñu koo fekk ci alquran ak sunna mu wax ñu ko li lay aleykum, ndax lii mën na koo layal di leen tudd Yàlla suñu borom. Kon lii xam nga weesu na jëmmi tudd Yàlla suñu borom, amut fenn ci alquran sunna mu wax ne dëkk boo xam ne naam duñu daje di tudd Yàlla, ñaari jullit suñ daje, waxul sax ñeneen ña de, ñeneen ñoom suñ dajoon tudd Yàlla sax amut, du leen amul, du tax li nga xam ne moom mooy musiba bañ a wàcc ñoom. Mooy faaw tijaan yooyu ñoom ñooy daje def wasifa googu. Su fekkoon ne ñeneen ñi dina ci ñëw, ñeneen ñi ñooy daje def wasifa googu nag du ay tijaan, du leen amal benn, du am benn conséquence naam Ci ñàkk wàcc musiba boobu ci ñoom. Kon mbir mi nekk tudd Yàlla, fekk ni naan waa dëkk bu tudd Yàlla musiba mën na fa wàcc. Moom nee na fekkee ñaari Tiijaan ñoo fa nekk, ñaari Tiijaan yooyu noonu defuñu wasifa ko, ndax ñeneen ñu tudd Yàlla, ndax Tiijaan kese ñooy tudd Yàlla suñu borom. Intabe kon dalil bi lay bi mënta doon waaw dëkk boo xam ne duñ tudd Yàlla moom musiba mën na fa wàcc, loolu ay caaxaan la. Dégloon baax laaj bi mooy lan? Mooy dëkk boo xam ne ñaari tijaan ñi ngi fa, duñu daje def wasifa, musiba dafay wàcc ci ñoom. Xoolu sax ndax léegi waa dëkk ba ñoom ña ngay tudd Yàlla ñoom borom. C'est-à-dire ñaari tijaan nekk ci dëkk Sénégal nekk 12 millions ba xam ne 16 millions d'habitants, ñoom ñëpp ñuy daje sax, ñoom duñu ay tijaan, di daje seen jàkkee di wax laa ilaha illa wallahu akbar, di wax di def di tudd Yàlla, di zikkar, du nekk ñu dugg ca. Ñaari tijaan yi nekk ci dëkk ba ñoom du ñu def wasifa googu noonu, dëkk boobu Yàlla dafay wàcce, dafay wàcce musiba, balaa dafay wàcc. Léegi lii lu mel nii ndax am nañ ci wax laaj, su fekkee diine lislaam la lii nii fan la fekk alquran sunna? Ndax lay bi mënatu naa doon tudd Yàlla, lii nekk tudd Yàlla kese, léegi am na leneen loo xam moo ca nekk, fan lañ koy fekk ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Su fekkee ne tudd Yàlla kese gi mooy ci jubluwaay bi moo tax balaa du wàcc, kon lan mooy ñaari tijaan yi ñoom ñoo war a def loolu? Su fekkee ñoom defuñu ko balaa wàcc, ñeneen ñeneen suñu defee seen tudd Yàlla ñoom lu tax balaa du wàcc seen kaw? Rek mu ne wa yashhadu alwaaqi, nee na gis nga alwaaqi mooy réalité, moom mooy attesté li ne Tiijaan yi nga xam ne duñu fekkee xalaqaatul wadifa, mu ne yubtaluuna daiman, mu ne ñoom fu ñu toll dañ leen di Yàlla da leen di nattoo bi iishin nakdin muttarib, dañuy nekk ci kankang, dañuy nekk ci dund gu tar, ndax bañ a fekk ñu fekk mu daal di teg toll. Lu may dalilam nañ dig la mi ngeen dalil, nañ jublu nee na dalil léegi bi ngeen dalil nag ñu wax ni mu ne yaqulu cheikhuna Tijaani radiallahu anhu, lii mooy seen dalil ci seen yoon bi ñu nekk seen diina ji, kii mooy seen shaari. Nee na Ahmed Tidiane nee na law taalamuuna ma fi lwadifa min fadail la ataytumuha walaw xabwa. Mu ne su fekkoon ne xam ngeen li nekk ci wasifa ci ay ngëneel, di ngeen ñëw sax di def donte da ngeen di raam, te kii ñëw lii ngëneel lii ni du ko jariñoo lu dul Tiijaan bi. Li ko du ko jëriñoo lu dul Tiijaan bi. Mooy yow bis boo ñëwoon di ñëw de téere bi mooy wan ne lii ki muy jariñ ngëneel lii ni ku koy am mooy Tiijaan bi, foofu ñu taxaw fa. Su fekkee ne ndaxaate nadar bi mooy nadar ci lislaam, mooy lislaam da ngay ñëw am mbir boo xam ne jaamu Yàlla la, nga daal ne warut ci yow, nga ne Yàlla man de lii man def naa dama koy def, dama ko nadar dama koy def, nga ne bëgg naa wooral Yàlla benn fan, wooral Yàlla benn fan boobu noonu waruloon ci yow, ba ngeen dama koy wooral Yàlla sunu boroom, ba ngeen da ngay wooral Yàlla sunu boroom mu war ci yow. Waaye gis nga xoolal fi ñuy ndexe fi ñu bëgg a jaare nit ñi, ñoom ñu ne seen tarixa bii nii lii nii warut woon, waaye nag dikk da ko nadar, ko dañ koy def, dañ koy dugal ci buntu nadar. Mooy kon wasifa gi nii warul woon, waaye léegi nag dañ ko dugal ci buntu nadar, mooy ba mu ko defee mu nekk ci buntu bañ ko ba mu nadaree mbir bi ci la waree ci moom. Ok tayib. Waaye soo delloo ci islaam la nga xam ne moom moo am nekk ngëneel ci ab jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla bis boo ca boo ko defee, mooy soo defee mbir mi ci ñu ne la lii ngëneel sàngam moo ca nekk, nga nëdal ko ne dinaa ko def, lañ koy am la lekkoon ca yoolu mbir ma ba tey moo fay des, mooy mbir ma yool ba dañ ko am donte nëdëroo ko. Dañu jox exemple basiit, xadiisu donte fadl bi wérut, dañ koy mu nekk xadiis mu nekk exemple rek. Ku dugg ci marché wax ñaan sàngam, laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd, laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul hamd yuhyi wa yumiit wa hayyun laa yamuut biyadihil xayr wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ñu ne ku ko dugg ci marché wax ko, ñu lay Bindal 100 millions yi tuyaaba, effacé la millions yi bàkkaar. Xadis bi mooy ziyaara boobu wérul. Waaw, dañ koy jël par exemple. Warul woon soo duggee ci marché nga def ko, warul. Soo ko defee am yooyu. Soo ko nëdëree dama damay dem ci marché daal di koy def. Ka nga xam ne def na ko te nësërut, mooy millions yooyu mi am, yow soo nësëree te millions yooyu ngay am. Léegi ñëw fii nii, lii nga xam ne dañ ko tuddee nazar, mooy yow ci boppam sa bopp bis boo ko nazaroon doo ci am loolu. Saa su ma nazaroon wasifa te dawuma Ahmed Tidiane ab ñu jox ma ko, su ma demoon nazar daal di nazar wasifa, mooy ma nazar ko, mooy su ma nazaroon wasifa damay léegi man damaa bëgg a def wasifa te dawuma ñu jox ma ndigal ci ma def ko, du ma am tuyaaba yii di fadail yi muy tudd nii soo ko xamoon nañ dem sa doon day raam du ko fekk du ma ko am. Man kon foofu nan la mën a nekkee lay bi, nan la mën a nekkee nazar? Xaw ma man al toppe la bëggoon, man dama bëggoon mu leer seen bopp ni leen di ndaxee ni ñuy ñi ay vrai nandite yoo xam ne dañu ci diine yi bëgg ñoo teg xel. Lépp dañ koy xalaat pour teg ñu xel, ndax amuñu ay lay. Moo tax seen dalil mooy Cheikh na Tijaani dina wax ba jeexal téere risaala bi du indi Yàlla neen yonent bi neen lépp Cheikh na Tijaani ak sunu borom tariqa bi. Kon fii ni kenn mën laa wax nazar la, ay caaxaan la. Su fekkoon ne nazar la, man mi su ma ñëwee nazar ko am ci am tuyaaba, su waree ci man am tuyaaba. Léegi lu tax léegi ka nga man su ma ko nazaree du ma ci am tuyaaba, su ma ko nazarut du ma ci am tuyaaba yooyu noonu? Mooy tuyaaba yi ñu ciy wax ne mooy fadl gi ma am du ma ci am. Kon mbir bi leneen la, mooy fadl gi ngëneel yi muy wax nii pour nit ki am ko foog mu nekk tijaan yi. Kon lay bi lii nii ngëneel yi ngeen di am nii foo leen ko jële mënut a doon nazar, faaw ñu daal di am lay ci alquran ak sunna ne ngëneel yi da cee am, bal ni sax danger bi da cee nekk. Mooy suñu nekkee ñoom, suñu nekkee mooy ki nga xam ne mooy tijaan bi, te loolu nit ñoo tamit gën na ko leeral fii, ndax nit ki mën a ixtimaal fii nii waxut nit ñi waa dëkk ba ñoo na ci bu leen gaawtu ma ragal am na ñoo xam ne duñu wax dëgg, day gaaw di tontu te duñu xam la ñuy wax, bu leen bañ a dugal ci guuta goo xam ne ñoo naan la fii nii yaxsha alayhim, ña muy jublu mooy ñaari tijaan yooyu fekkoon ne ñoom lay zoy yaxsha alayhim lay wax, mais sax ci biir leeral na mooy waa dëkk boppam ñoom lay waxal. Léegi mu daal di indi nag li nga xam ne moom la alwaaqi di attesté ne tijaan yoon yi nga xam ne ñoom duñu def wasifa, ñoom it da leen di dañuy nekk ci dund gu tar. Mais lii yëpp lii laajte wut ay lay, c'est-à-dire diine Yàlla yi ñëw rek am benn am mbir yoo xam soo koy defee da ngay am ay tuyaaba, soo ko defut da ngay musiba day dal ci su ko defut ci dëkk. Lii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba jeex, mënu ñëw ba dem jàngal nit ñi même ni ñuy demee ci toilette, lii mbir yu am solo nii mënu leen ko jàngal. Su fekkee ne ñoom dañuy wax ne la ñuy tegtale mooy ci sunna, su fekkee ne nañu ne ñun tegtaloo ñu sunna gi ngeen di wax, ñun ñu leen la ñuy tegtaloo, ñu xam kon ñu Cheikh Tidiane la ñuy tegtaloo, gëm nañ ko, wóolu nañ ko, gis na yonent bi, ñu xam loolu, ngeen xam ne kon ñun su leen di laaj ay lay la ñuy dajji ñun xam nañ ko, yéen la ngeen di saxal ngeen di xam ngeen ko ak seen tariqa. Kon bu leen ñëw, mais bu leen ñëw di ndax nit ñi di nar naan leen ñun lu ñu wax rek tariqa bi lu ci nekk rek mën nañ koo indil xadi alquran ay ab sunna, mais da ngeen ñoo bëgg a dofloo wala loolu ay nar la, ay nar la. Lii nii rek mënoo leen ko indil benn aaya benn xadis lu dul Cheikh Tidiane nee na yonent bi nee na ma, mais mënoo leen indi aaya. Kon wax leen nit ñi ñu xam ñoom la ñuy dugg, ñu xam ne lii ñuy wax, lii ñuy gëm nii, lii ñu bëgg a dem ñoom mu nekk rukk na ci seen tariqa bi, seen yoon wii ni amoo leen ko lay ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga li mu wax ni su fekkoon ne xam nañ li nekk ci wasifa dinañu dem di wasifa ji donte sax nañuy raam, mooy tijaani bi. Su ko nit ñi xamoon it noonu dinañ jéem a nekk tijaan, ndax ñëpp a ngi doon nekk tijaan, ndax lu mel noonu lu bëgg koo jagleel ab ay nit, ab nit ak i ñoñam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daal ñu koy décrire, moo tax ñoom Muhammad bi ñuy xam bi ñuy wax ak Muhammad bi ñuy wax ñun bokkul. Na Muhammad bi ñuy wax Yàlla daf koo décrire ne xarisun aleykum, dafa xiir lool ci ñun, nekk koo xam ne daf ñoo yërëm lool, bil muminina raufur rahim, daf ñoo yërëm lool. Yonent boobu su xamee lu mu xam ci ak yiw daf ñu koy joxoñ. Moo tax ba mu xamee li nga xam ne mooy li nekk ci julli gee, ci li nga xam ne mooy julli fajar, li nekk ci li nga xam mooy taxaw ci sàppe gu njëkk gi, mu joxoñ ñu ko. Fii la jëlee wax ji, moom wax ji foo la ko jëlee, da ngeen ko ñëw dot da ngeen di raam. Yonent bi salaam wax xadiis Abu Hurayra. Kon ñaari mbir moo am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ba ñuy décrire moom nekkul seen yonent, ñoom bu ñu xam ñoom mooy day xam mbir yii nii, mais duñu ko wax, mu bàyyi ñu wasifa duñu ko wax ak li ca nekk. Ba Ahmed Tidiane moo gën a xir yonent bi sallallahu ba moom ñëw am ñu ko bokkal, Musaa daal di ñëw daal di koy jox ko ay ñoñam, mu jël mbir bu baax daal di koy tënk, dafa nga nekk Tijaan yi pour mun ko def ba ngam ci ndigal mu tënk ko, wala mu doon mbir boo xam ne jëlewuñu ko ci Yàlla, jëlewuñu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ne jëlewuñu ko ci Yàlla rek mooy jëlewuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee jëlewuñu ko yonent bi sallam moo jëlewuñu ko ci Yàlla ci loo xam ne ki askan ci diine yi, ci diine islam. Su boobaa nit ki waa léegi ma fekkee jëluñu ci islam, ñoom lañuy def topp Yàlla kese la, tudd Yàlla la. Lu boobu nag ba ñu jëlee mbir askan ci diine islam te mu doon ak topp, foofu lañ defee lu doy waar. Mooy dañoo jël nangul ay nit ñeneen ñuy yoonal, mooy lan wax il xukmu illaa lillah googu daal duggaat, mooy dañoo jël xukmu daal di ko jox keneen ko Yàlla suñu borom. Mu ne Yàlla ne am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'dan bihi llah walawla kalimatu al-fasl la qudiya baynahum wa inna az-zalimina lahum adabun alim. Mooy Yàlla la muy wax mooy ndax ñi dañoo am ay shuraka, dañoo am ay associé yoo xam ne ñoo leen di yoonalal ci diine ji, min ad-diin ay min at-taa, mooy la ñuy def ay topp la, mooy ak topp lay doon, waaye loo xam ne Yàlla digalu leen ko, loo xam ne Yàlla sunu boroom digalu leen ko. Yàlla mu ca teg su mu jël ga mooy tooñkat yi ñoom mbugal gu tar la ñu am. Kon su fekkee ne amuñu lay ci mbir yi muy tudd, te dañ tudd lu baree baree bare, da di tàmbale kese, fekkee amuñu ci benn lay ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña ngay joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tuumaal ci mu xam mbir nëbb ko. Nañ ñëw ca la lañ Maalik Si di tontu ci fa am almunkar jaani la muy tontu ci mbir yooyu loo xam ne beneen guuta la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne dañ koy yonent yi dañ koy digal ñu bañ koo jottali. La muy tooñ yonent bi di ko joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne am na lu mu jottali wu, te loolu ñoom dañ koy yaltazimuuna, c'est-à-dire lii ilzam bi ñoom dañ koy nangu lu yéeme. Mooy yonent yi am na lu muy jël bañ koo joxe, am na lu muy jël di ko jox ñenn ñi. Waaw, ba ngeen xamee loolu, kon loolu ñuy waxee sax di seeñ naan looleen ñu indil mën nañ ko lekk Alxuraan sunna, te ngeen xam ne yéen kon da ngeen di jàpp ne yonent bi mën naa nëbb ay mbir, da ngeen jàpp ne mën naa bokkal ay mbir. Lu tax ba leen waxee sunna te ngeen xam ñun li ñuy définition bi ñëpp xam ci sunna ngeen xam ko, lu tax doon wax nit ñi ne leen ñii li ñuy wax nii ñun xam nañ ne ñun mënuñu ko indi foofu, ndax ñun lii ñuy wax nii lu ñu bokkal la. Nit ñi daal di xam rek débat bi léegi fan lay doon ci lu ndax mën nañoo bokkal mën nañoo bokkal, mais dañuy ñëw di ndax nit ñi gëm loo ne mu ngeen ko jëlee Alxuraan sunna, te yéen xam ngeen ne am nga loo leen fas ci ne mën nañoo bokkal nit loo xam ne duñ ko fekk Alxuraan ak sunna, ndax li ñuy définir Alxuraan ak sunna bokk ca lu ñuy bokkal nit. Alxuraan sunna mooy li nga xam ne dañ koo jottali ñëpp fees ñëpp daal koy gis, bokk ca lu ñu bokkal, bokk ca lu ñu nëbb. Kon ndaxaate bi foofu la, soo ba ngeen xamee ne kon am na loo xam ne dañ ko doon ko bokkal, am na loo xam ne dañ koy bokkalaate, ñu bokkal seenub sëriñ, mais ñu loolu ngeen jàpp, ngeen xam ne am na loo xam ne sax kenn du ko yonent mën na koo bañ a mën naa am bañ a ndigal ci daal di koy jottali. Waaw, léegi kon loolu ni taxee du yuuxu ne ñun suñ tariqa bi lu fi nekk rek mën nañ koo leeral ci Alxuraan sunna, loolu mooy nar. Te nag ñoom ñëpp a ciy tàbbi, seen sëriñ yi bind ci téere radd ñi leen radd yëpp te naaqul dañ ciy tàbbi gu rëy ndax nit ñi. Waaye kon su fekkee ne amoo leen li nga xam ne mooy lay ci li nga xam ne Alxuraan sunna ci ngëneel gii mu tudd ca mooy wazifa, la shakka ne da ngeen di Ngeen di tuumal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, imaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa am jottalewut, wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñàkk xam, dafa réere mbir. Ci boobaa kon ngeen yëg ne li ngeen wax ne diine di diine islam. Nag jeexal rek ànd ak ne fii nii moom daf ñoo tudd noonu li nga xam ne mooy xukmam lañu doon afan xuduruha fard, mooy ginnaaw xukm bi ci même atte bi rek, parce que ne xuduruha fard mooy daal koy fekke daa doon loo xam dafa war. Foofu noonu dafa war indi li nga xam mooy dalil bi ñu indi rek moom mooy Tijaani. Beneen mooy fawaid al xudur, nañ ci ñëw ci bi nga xam ne moo ci jotaay bii di ñëw. Bi fi ñuy gis ne kon moom ne xuduruha fard mooy fekke ko, mooy xukmuha al wujub wa xuduruha fard. Dante ni muy bindee Tijaan gi damay topp ay téere, may gis ne am ay njaxas yu bari ci am ci nii ci uslubam, ci dangay gis ne uslub ilmi, soo ko bëggee topp taxqiq bi diqa gis ne uslub bi nekk uslub ilmi. Ndax am na lu ñuy wax ni nag ñoom ne ah kii mooy kan Tijaan Gay borom ko am la li nii lu leer la, ku ci bëgg dama taxawal ko ci wan ne Tijaan Gay téere bi ñu bindee uslubam yoonam mi muy jaar yoonu ilmi. Waaye fii ne xukmuha al wujub daal ñëwaat nañu xuduruha fard, ni am na taxabut bu nekk ci yoon gi nga xam ne moom lañuy taalifee, ci lañuy bindee, te nekkul ci téere bi kese laa ko remarqué. Mais ala kulli haal nga gis ne kon li mu indil nii ne ki ko fekki ko mooy fekki kon ci mbooloo ni mu doonee li nga xam ne mooy fard, fekki ko ni mu doonee fard, indi ñu dalil ci alquran, indi ñu dalil ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi ñu xukm mooy fan lañ koy fekkee fan sunna. Fi mu ko indi rek mooy kan, mooy ci waxu Ahmad Tijaani, te lii mooy seen tariqa. La ñu war a wax nit ñi mooy lépp loolu la ñu wax mën nañ koo layal teg ko ci wax yi Ahmad Tijaani, mais nañ bàyyi di wax ne mën nañ koo layal teg ko ci alquran rek sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.